Royukaay bu ñu ko jëlee exemple ba ni comme moom dafa doon def lii ak soxna Xaj Aïcha, est-ce que ñun dañ koy def? Mais lu new si ñun newu ci yonent bi ñun, c'est-à-dire faiblesse bu ñu am ak peut-être bu ñu defee loolu fu ñu nar a yegg duñ fa yegg. Est-ce que xam-xam boobu noonu bu ñu ko xoolee jar na jàngale, bu ñu xamee ni ñun nu ñu mel, ñun ñoo gën a faible, ñun ñoo gën a vulnérable, ñun ñoo gën a aussi bu ñuy xool ñun ñoo gën a daal kii yomb ñàkk maîtrise que sallallahu alayhi wa sallam?
Xam nga.
Waaw, xam nga sëriñ bi, yonent bi muy wax ñëpp la waxal, mais qui est faible s'abstenir, jeex na. Boo faible abstenir. Waxuñ ne na dañ ko war a def, wax santaanewu ma ko ne def leen ko, waaye dama ne ku ko dem te yem fa, boo duggul ci piscine bi sa yére tooyul, loolu rek laa wax.
Bon, man.
Xam nga.
Dëgg la, man benn question kenn bi ma def mooy man dama gis ne tey j'ai un Descartes religieux devant moi, un Descartes religieux. Le bon sens est la chose la mieux partagée et que chacun a son bon sens. Moom foofu la ko teg, c'est-à-dire que moom waxam dafay wax ku nekk nag yaa am sa façon bi ngay jàngate, mais ci biir jàngat bi bu dee alxuraan la, ñun jàngatuñu si benn par bu benn point. Bu ñu waxee ne yàllaa ngi si jumaa ji, yàllaa ngi ci douche bi, kon kay man la may def sa jumaa ji mën naa ko def ci douche bi, la may def ci douche bi naa dem ci jumaa ji def ko.
Am na ci douche yu ko man de.
Waaw, mais ma ne bu fekkee ne dañ ne jumaa, question la.
Question la, waaw.
Waaw, damay poser, man tey damay poser question rek.
Mais man, j'ai une question pour toi.
Waaw, allez-y, waaw.
Est-ce que ça veut dire que kon yàlla nekkul ci douche yi? Parce qu'on a toujours entendu que yàlla mu ngi fépp.
Waaw, non, li yow xam naa ko, dama ne la. Bu fekkee ne yàlla mi ngi fépp, yàlla mi ngi ci douche bi, yàlla mi ngi ci jumaa ji, déggoo li ma la wax?
Xam nga dafa am
Kon la ngay defee ci douche bi, demal si jumaa ji nga def ko fa, comme ba yàlla nga fa.
Non Omar, non Omar, man foofu sax d'accord
Omar, Omar. Léegi nañu bàyyi suñu papa, après ma ñëw.
Waxu monsieur Niass bi foofu, man loolu d'accord ma ak moom. Xam nga.
Non, xam naa li ma wax.
xam nga Xam nga, man pour man li mu bëgg a wax.
Waaw.
Loolu dëgg la. Yàlla ñetti qualificatif dañ ko koy jox. Waxuma noonu la toll parce que man xamuma yàlla nu mu toll. Dañuy wax ne il est omniprésent, omnipotent et omniscient. Yàlla mi ngi fépp. Mais man sama thèse dama ne quelqu'un qui parle sans se poser la question kan moo may déglu ak li may wax ban conséquence la war a am, ce discours là mérite d'être critiqué. Man loolu laa wax.
Mais c'est ça.
Nekkuñu fi pour jox leçon bi kenn. Bu la yàlla mayee en communication, il faut toujours avoir en ligne de mire l'auditoire. Ñun ay jàngalekat dañ toll, loolu xam nañ wax la te yéen ay journaliste ngeen. Olof Njaay dafay wax mu ne wax dañ koy solal tubéy. Barke Seydina Mohamed, Ahmed Khalifa Niass mi tey li muy wax, am na koo xam ne tey soo ko waxoon taalibe mi dóor la ba nga dee.
Déedéet, man sama taalibe du dóore, déedéet.
Mais c'est la
Déedéet, déedéet, man taalibe bi xoolal, binduma ko, indiwuma ko fi, du ma ko feebaral, du ma ko wéral, du ma lekk mu suur, du ma naan bu màndi, déedéet. Man loolu ku ko wax ne man sa taalibe laa, ma dàq la. Man taalibe nit laa soxla. Ko dof nag na dem ca dof ya. Waaye man taalibe dof man soxlawu
Pape Makhtar, nañu bàyyi.
Ñun xam nañ say taalibe Kaolack lañ dëkk.
Waaw, waaye samay taalibe nit lañ.
Xam nga dafa am benn.
Yaakaaruñ ma pencam yàlla it, te du ma nangu ñu yaakaarum pencam yàlla ndax tànniwuma fa kenn.
Oui.
Xam nga dafa am lu suñu borom wax ci Seydina Mohamed, li Pape Matar ak Omar Faye di wax, maanaam ñun ak moom bokkuñu. Inna allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa tasliman. Ba baat boobu rek dafa wone ne Rasulullah dafa ñëw féete fépp kaw, te yërmande ma tax suñu borom binduñu. Mu tegaat ci ne wa innaka la'alaa xuluqin azim, ci jikko laa ko tagg. Mu am lu ñu suñ mag ñi jàngal. Dafa am benn culture boo xam ne ñun Sénégal moom la ñu am, bokkul ak culture bi nga xam ne moom la arabisant bi nga xam ne moom la yor. Ñun culture Serigne Touba lañ yor, culture maam El Hadj Malick, culture maam Limamou Laye, maam Baye Niass, sa maam Khalifa Niass, et cetera.
Sama maam de mooy sama baay.
Waaw, sa waajur, damaa jur, maa ngi jégalu, sa waajur. Maanaam boo dajalee tey ñoom nañ ñu yaree ci diine, tàggat ñu ci ngiru imam Malick lañ topp. Mais dafa am loo xam ne diine islam dafa am lu ko tënk. Mooy nax ju.
Mooy.
Nax ju.
Naxu.
Nax ju, nax ju, nax ju, jikkoy nax ju.
Ah, nëx ju.
Waaw.
Nax ju.
Nëx ju.
Boo xoolee tey bu ñuy wax ci bànneex, Serigne Touba dafa ne ci jawartu. Malaktu nafsiya, nootal sa bakkan. Wa zazatu lahin iblis.
Hastu min dunya àdduna wusaxtili jinaan wa xaadili xawa ak bànneex. Baat boo baat yooyu Sëriñ Tuubaa bind, dafa ne na nga koy saxoo ci àddina un an sur un an.
Ban xasida la du jawartu?
Jawartu laaha bi kitaabi ilaa duxuli jannatahu. Tey baat yooyu Sëriñ Tuubaa tënk, donte dafa ne nañ koy saxoo waxtu ma laa weeru koor, kuñ ne bu dul weeru koor na nga not sa bakkan, na nga daw iblis, na nga moytu bànneex.
Léegi da nga bëgg wax ni nekk ak sa soxna.
Non, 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 may ma waxewu ma fekk.
Nekk ak sa soxna topp iblis la.
Pape Matar, da ngay, non, da ngay dégloo. Dama ne malaktu nafsa, nootal sa bakkan wala dañuy jàngale tawxiid la.
Lay laaj rek.
Non, waxuma cadre soxna ak sëy.
Ah, moo nañuy waxtaanee.
Dama la non, l'âme charnelle.
Termine.
Boo ñëwee ci weeru koor, suñu borom daf ñuy tarbiye pour ñu xeex ak suñu bakkan.
Ci lépp.
Dama lay jox bi gën a gaaw ci bakkan rek moo gën a tënku rek. Boo jógee ci bakkan mu ne la bànneex. Donc charte yooyu nga xam ne dañu koo tegal. Tey même bu fekkente ne professeur Ahmed Khalifa Niass li muy wax ni ko Yàlla waxee noonu la, parce que xam nga lu tax la philosophie n'est rien d'autre que la pensée d'une personne. Mais alxuraanul karim dogme la boo xam ne suñu borom moo ko wàcceel boppam, du pensée kenn. Amul luñ ci yokk. Dañ ne la philosophie ça commence par une question et se termine par une question. Le Coran, Baqara ak Naasi la, amul luñ ci yokk, luñ ci soppi. Lépp lu ci suñu borom wax, bu ne fetal, boo koy firi di ci jàngale ngay ñëw boobu nga ne fetal, même bu nekkee baatu fetal ñaaw na, da nga ko tuddee ko suñu borom jàngale. Waaye boo jëlee ci Sëriñ Taalim Waaw.
Kon ma laaj ci lenn. Yàlla nee na nuun. Nuun lu jàng nuun. Waaw, mooy lan? Lan la Yàlla foofu luñ ci yokk?
Déedéet, yaay professeur bi.
Waaw, déet, lan la tekki? Déedéet, comme que yow dag ñu jàngal ci alxuraan.
Déedéet, jàngale wu ma de.
Yàlla nee na nuun, wax ñu mooy lan.
Déedéet, jàngalu ma la de. Déedéet, jàngalu ma kenn.
Ah kay, ko fi wax rek jàngale nga.
Déedéet, dama laa fekk si
Yàlla wax na nuun, Yàlla wax na xaaf, Yàlla wax na saat.
Professeur, dama laa fekk si yow ci li nga wax.
Dama ne. Man Dégg nga.
Dama ne li nga wax dama koo fekk si.
Aussi am na.
Man ma sañoon, buñ toogee ci fii ci place yi nga xam ne dafa àdduna ku mel ni sëñ Touba mën nañoo ami teggin ba duñ ko fi tudd.
Rafetal am na.
Dinaa ci ñëw.
Waaw, ndax yow mën ngaa déclaré wu ci mën ngaa ne yow da ngaa bokk ci moom, mais mën naa laa gën a bokk ci moom te waxuma ko.
Déedéet, waxewuma foofu de.
Déedéet, mën naa laa gën a bokk sëñ Touba foofu te waxuma ko.
Jëlal, xam naa loolu.
Léegi puy.
Xam naa loolu. Donc li tax ma dugg foofu xam nga mooy la.
Man xool Man bés moo xëyee sama kër, danaa sëñ Amadou Bamba sama kër, sama doom la. Damay xëy di ko woo bëccëg ma di ko woo, guddi ma di ko woo. Bokk maa ñi nga xam ne buñ ko tudd ci kër ga ñu la génnal kër.
Mais déedéet, loolu kenn werante wu ko. Xam nga wax la benn mbir.
Waaw.
Ruuxul xadab, ruuxul xadab. Maam Baye Niass moo ko bind.
Waaw, defal ndànk.
C'est pour wax la ne ka dugguma ci cadre Serigne Touba ak Alaaji Maalik. Dama wax ne dafa am benn culture religieuse, éducative religieuse boo xam ne ñun moom lañ jàng fii ci Sénégal. Mooy li ñu suñu sëriñ si jàngal, ñu inspiré wu ci dem ba mu nekk direct ci ñun.
D'accord.
Tey imam Shafiu, imam Malik, imam Hanbal, Ghazali, ñoom seen i njàng ak seen i bind, tey suñu kilifa yi ñoo tax ñu xam ko. Tey suñu royuwaay ak suñuy référence ak suñuy anecdote bi ñu koy joxe solo, ñoom nañ ñuy jàngale ci diini islam ak nañu tarbiya ci diini islam, ñun orientation boobu dong la ñuy am.
Man nag
Donc seen orientation yi boo ko xoolee ci diine, dañ koo tënk ci teggin ak ci nax ju.
Léegi lan nga bëgg wax en résumé?
Moo tax ma ne baat bi lu muy diis diis diis. En résumé mooy baat bi lu muy diis diis, ñu ko suñu borom waxee.
Loolu lañ ko war a waxee.
Noonu lañ ko war a waxee. Waaye nag am na ci rafetal goo xam ne
Kon da nga ànd ak moom ci li mu wax.
Amul waaye.
jàngal nañu ko muy war ma goo xam ne
Amul waaye, waxu Yàlla amul waaye, amul c'est-à-dire.
Très bien.
Gis nga tey jii booy jàng téere bu ndaw bi, lu ñuy tudd dañ la koy jàngal tey, oustaz mi après dina si ñëw peut-être.
Ndeye Dime.
Ci digg bi nañuy jaar. Booy jàng téere bi ndaw, ci digg bi lañuy jaar. Bu ñu waree wax awra, dañ lay naan awra. Bu ñu lay wax sëy, dañ lay naan sëy. Donc bu ñu toog fii di naan ay ñaawal.
Puy, nañ dégloonte.
Non, Pape Matar, li nga wax moom laa àndal.
Moo gën a xam lu ñaaw.
Puy, puy, puy.
Tu n'as pas
Choisir ay termes.
Nañu dégloonte, Pape Matar.
Mais am na terme yoo xamante ni soo ñoo ko wax président de la République.
Lan ci loolu dafay mbiru Yàlla ak mbiru temporel ngay wax, bokkul. Mbiru Yàlla amul siècle, c'est-à-dire.
Non, Pape Matar, Pape Matar, Pape Matar, non, xoolal.
Cheikh Omar.
Ah waaw.
Il faut ñu dégloonte puy.
Ñun ñëpp wolof la ñuy wax.
Ah.
Da ngay ñëw bawal nga dajeeg nit, nga laaj ko.
Ñu ko an sa baay.
Waaw kay, waxuma an sa baay. Nga ne ko an sa yaay, mu ne ma mu ne ko ana ki ma déggoon ne moom la doon sëyal, mooy la fi mu ne de ab caga la, mooy la fi mu ne de ab caga la.
Absolument.
Waaw.
Baatub caga
ko wax Ndakaaru.
Puy, puy.
Baatub caga bi lu muy firi foofu? Baatub caga bi lu muy firi foofu?
Mooy définition, mooy ku sëy ba tas.
Mu sëy ba tas.
Sëy ba tas.
Mais baatab jeeg am nañu ko rafetlu, am na fu mu ñaaw.
Mais gis nga Gis nga wax daal man jàpp naa ni
Saalum saalum boo ko nee ndey mu xeex ak yow.
Moom laay wax ni.
Te sa baal bool di ne saa ndey. Waaw, maanaam
Saalum kay bañu lool. Saalum boo demee Saalum, saa ndey la ñuy wax.
Am na ñu ko ciy wax.
Saalum, boo demee dégg Saalum, boo demee Saalum, baatu saa ndey la ñuy wax.
Fan mooy diggu Saalum?
Woowal ma saa ndey, yëtal sa baay njataan.
Waaw, dama ne fan mooy diggu Saalum?
Non, dama laa bëgg a wax ne la saa ndey moom Saalum bañuñu ko.
Waaw, dama lay laaj Yow mi dëkk Saalum, fan mooy diggu Saalum?
Parce que ñun ay Saalum
Kii Prof, leen rek laa bëggoon daanelee foofu, parce que wax tamit si bu ñaawee rek ci ku koy dégg la.
Fan mooy diggu Saalum?
Tey jii boo ñëwee fekk koo xamante ne papaam nen lay jaay, nga ñëw ni ko jaama sa nenu bàyyi. Boo ko ñaawalee rek yow, c'est parce que yow yaa dégg saaga ci kooku, et pourtant saagaw ko, da ko ni mu jaay ko li nga xamante ne nen yi papaam di jaay. C'est-à-dire wax ji nañ ko bañ aussi di raay raayal. Looloo fi indi ay wolof, xaw ma dañuy wodd wax ak wodd wax moo ñu indee lii ñu toll. Dëgg da amul wodd, amul jàddul gauche, amul jàddul droite. Papa moom côté boobu dama ciy ànd ak yow. Bu nekkee lii araamul, greffage yi, oustaz yi, xam nga déjà li ngay wax ci phonogramme pour wax ni la rek pour wax ni la rek pour wax ni la rek pour wax ni la rek
Pape Matar dafa mel ni benn Pape Matar mais yow est-ce que yaa ngi
Puy.
Pour wax ni la rek, non, bul ma waxaat loolu. Pour wax ni la rek, tey jii dañu yàgg di dund loo xamante ni dictature prêcheurs yi la. Chaque jour booy déglu lu ñuy wax safara, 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 yàlla duma, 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 safara.
Je suis d'accord. D'accord naa ak yow.
Am na benn jour, benn histoire la, dañ toog ci benn jumaa boo xamante ne jumaa bu rafet la, kilim la. Jumaa bi jéggi saa rek kilim bi yàqu na, affaire yi commencé tàng, gars yi di ñàkk, di fomp seen ñàkk yi et tout. Imam bi commencé taxaw naan waaw, yéen a ngi nekk di kii di fëggatu di ñàkk ak lii, mais safara ko gën a métti. Benn paa jug ni ko imam, mu ni ko waaw, mu ne doo woo réparateur mu dafa kilim bi nga wax ñi si mbégte ak seddaayu àjjana. C'est-à-dire dañu yàgg teg benn dictature ak benn mbir boo xamante ni chaque fois bu ñuy wax waxu islam, yàlla tere na, yàlla tere na, yàlla tere na.
Loolu dëgg la.
Li ngay wax noonu, am na ñoo xamante ni mës nañu nuyu seen jabar wala seen loxo tàpp seen taat yi, teyuñu ko. Yaakaar nañ bis boobu seen koor yàqu na. Ba nga ko waxee si nañ doogay taxaw di naan rafetul. Lu rafet nag yàlla ñu ko gën a xam. Moom mu ñuy teg ci àdduna bi.
Mais Pape Matar,
Alors juste avant ñu yeggali, Omar Faye, juste avant ñu yeggali, benn information.
Waroo attaquer policiers yi. Dama ko bëggoon wax ne ko dama ko bëggoon wax ne ko yow waroo attaquer policiers yi.
Waaw, benn information. Benn information, Omar Faye.
Yow kay Ah d'accord.
C'est juste une information que je donne. Ñu ngi ñuy signaler sànq, il faut que ñu revenir ci, parce que Sénégal dafa enregistré 14e décès lié au Covid-19. Mu nekk koo xamante ne un vieux de 85 ans foofee ca Touba. Di rappeler aussi ne que lim yi yokk nañu. On a détecté encore trois cas ci hôpital Fann, donc mu yokk lim bi, jëlee ko 59 yóbbu ko 62, trois cas d'infection. Donc loolu il fallait que ñu préciser.
Waaw, man laaj la rek ci loolu.
Waaw, yow
Dañuy dem tuuti ci Nabia avant ñu ñëwaat.
Dama lay poser question, Pape Matar.
Ci kii
Pape Matar.
On va revenir sur ça, débat lay nekk, débat lay nekk, débat lay nekk, Pape Matar.
Tey moom
On va revenir, mais il faut que ñu dem quand même ci Nabia parce que ñoom tamit ci lañ bokk.
Ba am benn 3 minutes boo mën a may.
Waaw.
Li ma tax a ñëw.
Waaw.
Bu boobaa mu mën ko leeral ndax loolu laa waxante woon ak
Maa ngi ñëw ci yow léegi, papa. Donc dañuy dem tout de suite jëli live Nabia.